D'accord Serigne. Mënuñu waxtaan nag ci Kaolack moom, xam naa ni jombul dinañ ci dellu siwaat, mais li ma bëgg ñu ñëw ci muy actualité bi. Dégg nga le premier ministre ci plan de redressement bi nga xam ne yëkkati na ko keroog ci Grand Théâtre, ci teewaayu président de la République ak kilifa yu bari ci gouvernement bi. Lu ko jiitu, moom premier ministre dafa génn daje ak waa partem. Foofu la ko annoncé. Lam fa wax yëpp bëri na, waaye fa la annoncé plan de redressement bi. Yemul ci loolu, mu ne buñ ci paree nañu def benn rassemblement bu mag pour que askan wi xam ni ba tey ñi ngi ànd ak ñun. Annoncé na lu mel noonu. Loolu aussi peut-être ñi ngi ko ciy xaar moom le premier ministre ci date bi ak aussi ci kañ la koy amal. Mais ci li ma bëgg ñu ñëw ci mooy plan de redressement bi. Biñ ko déggee, borom xam-xam yu bari dañu jàpp ni ñii dañu jàpp ni ay la yéwén plan bu baax la, ñeneen jàpp ni ay la yéwén plan bu mën a indi musiba la ci réew mi. 5600 milliards nga jàpp ni mënoo ko génne fudul ci biir réew mi. Loolu ci jamono boo xam ni réew mi ñu ngi ci jafe-jafe, da ngay yokk yooyu jafe-jafe. Am nañu ko gisee noonu. Bi nga ko déggee mu wax ko, nan nga ko gisee ak ban yëg-yëg nga ci am?
Non, lu baax a baax la. Man ci ñi wax ne baax na ci laa bokk ma, waaye dama koy justifier. Man dama yaakaar ne mën nañoo génne lu ëpp doole sax loolu ci réew mi. Li ëpp doole ci réew mi mooy suuf si. Il faut que l'État soit généreux, jël suuf si jox ko ñu ko moom, fayu leen tuuti, ñu am seeni titre foncier moom ko, wala mu titre ay titre jaay ko. Man, c'est ça que j'ai fait à Kaolack. Kaolack sama budget.
Mais pourtant taxul nga am xaalis.
Ah nankay, man 4 milliards laa fekk budget, maa ngi am 8 milliards. Te man semaine bi yëpp man dafa tombé ah bi premier ministre jeudi di def même chose laa daan def te yëgante wuñ. Te man sama bos ba ma ko defee ëpp na un mois, ba ma ko planifié un mois laa jël waa Kaolack, c'était là tout le monde, les collecteurs, les délégués de quartier, ñuy xool nan lañ mën a defee pour yokk suñu budget. Et je pense que loolu daf ñu jox sax ñu war ci créer 500 emplois. Tey laa jógee léegi ci ASP, il va nous donner 50 personnes. Ñun on va prendre yeneen 500, ah ñu jël leen defal leen kii de citoyenneté, exemple boo xam ne formation, pour que bu ñu paree ñoom dañuy nekk ci quartier yi, servir quartier yi, collecter ay taxes pour taxes yu ndaw yoo xam ne ñoom danañ ko gis, mais en mobile monnaie. Bu dee 25 ngay fay par jour wala 200 ngay fay par jour, bu ñu ko xoolee, en tout cas ñun def nañ loo xam ne population bi danañ ko nangu et je pense que dana ci génn. Deuxième fois tamit ñu amoon ay suuf yoo xam ne nii lan la maire yi daan def, ñu délivrer ne la joxal, nga woo pam nga may ko ne ko demal fay 30 000, nga woon nangam, nga woon nangam. Xëy na jaayuñ ko ñun prix bu cher, mais su fekkee war na jar 2 millions, dañ ko jaay ay 700 000, mais dañ ko def appel d'offre, dañu wax ñëpp tey nit ñi bindu. Mu jox la exemple, 400 lañ amoon, bi ñu bindoo ba pare 30 000 moo bindu. Mais biñ ko lijjanti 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 pour bindu bindu, xam nga yomb na. Biñ lijjantee ba xam existence, 12 000 lañ ci am. 12 000 biñ paree, ñi ngi leen di woo, ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw. Je pense que loolu bu ñu paree danañ ci génne minimum 600 millions. Te bu njëkk lu mel noonu, bu njëkk maire bi sax daawu ci am lu mat 20 millions. 600 millions nañ génne. Bu ñu ko ci génnee, ñu d'accord ak CDC, am nañ yeneen 100 hectares yoo xam ne nii 4000 logements lañ ci bëgg a def, yoo xam ne dañ koy def niveau boo xam ne nii 75 mètres carrés yu ne da ngay am rez-de-chaussée, am garage, am salle ci biir, am nangam def loolu. Et loolu ñun gis nañ ne ak jeunes yi ñuy jël, génie militaire bi ñu àndal mu di ñu jàppale, danañ ko mën a tabaxal suñu bopp et économiser ci minimum lu mat 40 % de sa valeur. Parce que soo jëlee benn marché, jël TVA bi teg, jël marché entreprise bi teg rek, day dem 40 %. Donc je pense.
Génie militaire, lan nga bëgg a wax, expliquer ci génie militaire?
Génie militaire yàgg na.
C'est-à-dire armée wala seen xam-xam, lan nga soxla?
Génie militaire lépp la. Soo amoon, joxoon naa ko si kii bi, mu mën na la ko woon léegi. Génie militaire, man maa dem ak sama personnel. Da ngay xam ne ñun redressement bañ toogee 2023 lañ ko commencé. Redressement bi ñu jiitu muy redresser état civil bi. État civil bu njëkk dafa bari woon loo xam ne leerul. Ñun bi ñu ñëwee dañ ko moderniser ba mu pare, def ko digitaliser. Recette bi dafa commencé, dafa jóge 30 millions dem 80 millions. Nga daan def temps d'attente le matin, ngay xaar 16 heures, léegi séance tenante 10 minutes nga am ko. Boo nekkee à l'étranger sax mën nga ko commandé, ñu jox la ko. Léegi nag loolu bi ñu paree tamit, personnel bi, yaa ngi fàttaliku fii personnel lu mairie bi xëccoo xeexoo dégg tout ça, fàttaliku nga fii bu baax a baax. Mais on les a bañ comprendre, parce que temps boobu dafa nekkoon li ko indi woon moom mooy maire yëpp doon grève. Mais ñun Kaolack bi ñu ñëwee, on dit que ñun mënuñu nangu grève. Parce que tamit ñun dañ ñoo fal Ci nangam ci kii boobu Dakar a ngi grève, ñëpp a ngi grève, ñu nangul leen ko parce que mairie bu kenn liggéeyul, bu ñu grèvee du yàq dara. Mais ñun dañoo bëggoon ñu liggéey. Léegi bi ñu defee loolu, tension bi metti woon na, mais léegi ñoom ñëpp xam leen ba nangul ma, ma ànd ak ñoom ñu dem ci génie militaire, toog fa 3 jours. Man j'étais avec eux ak sama t-shirt, ñu dem ñu former ñu et là formé ñu ci lépp. Ba léegi tey mairie Kaolack pavage mën nañ ko defal seen bopp.
Ah d'accord.
Voilà, je donne un exemple rek. Benn jour barki dem rek dañ ko testé. Benn
Non, dama foogoon ni sax da nga jël marché bi jox ko armée comme ni ko état defee ci yenn affaire.
Déedéet, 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 ñun armée au contraire, armée ñuy jàppale.
yaa ngi koy dégg li may
Déedéet, ñun armée au contraire, armée ñuy jàppale Kaolack. Damay wax, damay rendre hommage. Bu fekkee tey inondation amul, armée joué na ci rôle bu am solo parce que am na ay machine, am na ay yëpp. Vraiment loolu maa ngi ko leen koy rendre hommage. Yaa le colonel Juma Sow que maa ngi koy rendre hommage. Ak bala ma ko rendre hommage sax, damay remercier ministre bi ak général bi yëpp. Général bi tamit suñu waa Kaolack la, fa la dëkk. Waaye nag général Juma Sow ak ñaari colonel Faye yëpp ñu ngi taxaw taxaw bu rafet. Vraiment gisuma lu ñu leen laaj te ñoom taxawuñ ci. Barki dem plage Koundam sax bi ñu koy defar, seen engins yu ngand lañ indi, ñu ñëw dafa des sax, après ñu génnaat. Et vraiment partenariat bi ñu war a def ak ñoom rëy na trop, incha Allah.
D'accord.
Voilà, en tout cas daal li ma ci wax mooy plan bi mooy d'accord naa ci 100 %, mais li ma ci gën a yokk ñu conseillé, il faut que ñu wàññi seen fonctionnement. Moi je peux te dire, Pape, amuñ temps wu wax ci chambre de commerce yi, mais budget Sénégal 500 milliards yi ngi fi nekk yoo xam ne nii bu ñu amee courage jëndi ko, suñ joxee chambre de commerce 2 milliards ñu defal leen liggéey bi beaucoup plus efficace. Ci li koy prouver mooy am na étude bu génn ANSD, au moment que ñu jël ay agence yoo xam ne nii yi ci gën a mag, du ma tudd benn, ay 8 % la ñu am. Chambre de commerce ak chambre de métier am na ñoom ñaar boo dajalee seen score am nañ 30 %. Te ñaar yooyu yëpp booy xool tey état bi li mu ciy dugal matul milliard. Par contre yee ma ngi fay dugal lu mat ay 500 milliards ay kenn xamul.
Te chambre de commerce ak chambre de métier mën nañ def liggéey bi.
Mën nañ def liggéey bi parce que su dee soutenir entreprise mooy lépp lu jël soutenir entreprise, former ko, jàppale ko muy exporter, jàppale ko, wutal ko ay partenaires, jàppale ko ci lépp. Chambre de commerce looloo fi nekk, ndax yii ngay dégg yëpp après 2000 la, avant 2000 dara.
D'ailleurs président bi mu demee États-Unis ñoom la rencontré.
Voilà, tu as vu bi mu demee États-Unis, bi mu ne Trump dafa bëgg secteur privé, chambre de commerce la ko yebal. Donc je pense que ça c'est très très important. Je pense que foofu tamit état bi dégluwuñu fi, mais buñ ci déglu woon mën na économiser ci budget lu baree baree bare bare, te loolu mooy gën a promouvoir entreprise yi. Mu jël élection yi, jël ko élection de représentativité, ñu jaarale ko yoon ni ñu ko war a jaarale, ay nit yu am qualité danañ fa nekk et en même temps danañ mën a soutenir secteur privé bi.
D'accord, mais plan de redressement bi mën nga ko rafetlu, dëgg la, peut-être ñu bari itam mën nañ ko rafetlu, mais est-ce que ci moment bii nii du gën a compliqué, moment boo xam ni partenaire économique yi am na nu ñu gisee réew mi ndax ay coow yoo xam ni premier ministre yëkkati woon na ko dóor ko ci seen kaw? Ndax jàpp nga ni moment bi dina yomb aussi ci askan wi?
Waa, xam nga lépp ay calcul la, parce que man damaa mës a gëm ne ñun ci suñu bopp lañ mën a compter. Man gis nga soo liiroon sama lii, dégg nga, ba nga liir ko 24 pages la, mais li ñuy wax lépp mi ngi ci, parce que il faut que nga dem ci niveau boo xam ne nii lépp américains yi dañuy wax ne lépp loo xam ne boo ubbee page jaune fekk ko ci, état waratu ko def. Je ne sais pas est-ce que comprendre nga.
Si, comprendre. Li ma ci comprendre mooy état waratu ko def, privé moo keneen moo ko war a def.
Privé ko war a def, moo war a investir, moo ko war a def, état jëli taxam. État bi dafa bari yoo xam ne mi ngi koy def te mën na cee génn. État waratul def transport.
Mais boobu day fekk nga nekk pays bu développé.
Non, pays bu développé
day fekk nga nekk, non, si, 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 day fekk nga nekk pays boo
Pays bu développé amul, pays bu développé amul. Xam nga lan moo am? Jaar ci yoonu développement am, voie de développement moo am, mais développé amul, voie rek mooy am. Léegi boo toogee ci voie de développement nag, Yàlla mën na la cee dimbale, ndax tey jii au lieu que nga jël ay BRT yëpp di ko gérer, di ci def xaalis.
Waaw, loolu laa lay wax nii.
Waaw, di ci Non, non, non.
Loolu boo ko defuloon, fan nga jëm? Yaakaar nga ni askan bi am nañ Njëgu Njëgu TER.
Ma jox la exemple bu gën a simple. Ma jox la gën a simple. BRT ñoom ñëpp bi ñu koy wax dañ ne warta am, waruñ koo am ba, mais BRT tey ak li ñu ci def ci ay milliards, AFTU du xam nga AFTU li muy transporté AFTU li muy transporté ci 2 mois, BRT du ko transporté ci at, ci liñ ma wax, peut-être ma juum.
Def kaar yi, waaw.
Voilà, te AFTU joxuñ ko oto, joxuñ ko dara, subventionné wuñ ko, te mi ngi transporté, te nit ki dem dem ñëw rek la soxla. TER def nañ ko ba noppi, nañ ko exploité, mais jaratul yokk. Petit train bleu boo ko moderniser mu dem, parce que ñun amuñu distance. Xam nga, tu ne peux pas prendre kii train boo xam ne nii chaque 5 kilomètres mu taxaw, ngay wut vitesse. Tu n'as pas besoin de vitesse, dégg nga? Soxla woo vitesse, parce que li nga soxla mooy na dem taxaw, te day gaaw a yàqu.
Day gaaw a yàqu. Li mu waroon a durer du ko durer, parce que frein yi mu dem, on l'a fait pour que bu départ dafa war a daw 100 kilomètres wala 80 kilomètres doog di taxaw. Mais fii 5 kilomètres yu ne nga freiné, mi ngi mel ne oto rek, frein, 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 frein day am. Bon, je pense que l'État moo war a tëggaat. Moi je pense que Ousmane loolu la wax, PM nañ ko tëggaat. Te tamit gis nga, man dafa am lu ma sam papa waxoon, ma gëm ko. Sam papa daf ne ma képp koo gis muy reere ganaar te mënut a liggéey ganaar, nekk njublang nga. Xam nga li ma lay wax, xam nga ko baax. Mooy tey jii fi ne nii tey l'État du Sénégal.
Kon ànd nga ak moom ci li mu wax, fonctionnaire milliardaires yi, c'est pas normal.
Non, xam nga man loolu.
Loolu nga bëgg a wax yow. Kon ci ginaar gi.
Waa, xaaral, xaaral, man loolu du ma ci dugg, du ma ci dugg. Gis nga, man su ma amoon doole ci Sénégal, fonctionnaire rek kay doon milliardaire. Xam nga lu tax? Singapour gi ma jëlee laa xam. Singapour, un fonctionnaire na privé mënu ko fay. Bariwuñ nag, dañuy jël lépp privatiser ko, mais le fonctionnaire, il est très bien payé, parce que nit ki mënoo ko jox doole bu ëpp ba pare muy am dépense këram, c'est pas possible. Moi je pense que dañu war a revoir fonctionnaire yee bari, li état di fay moo bari.
Man pour yow fonctionnaire yi dafa bari.
Torop, bari na, c'est-à-dire bari na, bari na, bari na torop. Bari na, c'est-à-dire.
Pour yow docteurs yi bari nañu, mat nañu.
Non, non, attends.
Pour yow jàngalekat yi mat nañu.
Non, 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 attends, lépp privé mën na ko def, état fay. Xam nga soo demee, man li may wax yàlla, état mënut a génne ci loxoom dara. État dafay réguler ak fayal ko mënul, loolu mooy état. Soo demee Amérique, ku bëgg a faju da ngay faju, waaye ka mën a faj, ka mën a fay, ka mën a faj faju, ka mën a fay, état du la fayal. Et actuellement état, le fait que muy def beaucoup d'avantages.
Xam nga ni loolu Afrique, rawatina Sénégal, eggaguñu foofu. Eggaguñu fa, xaajaguñu.
Kon duñ fa egg ba mukk, dañ fay jaar, mën nañ fa àgg. Xam nga Pape, Rwanda ay da nga daan dox ci mbedd mi dafa gis ay boppi nit, dañoo ñëw teg ko ci yoon mu dem. Je pense que li ñuy wax naan àggaguñ fa, duñ fa àgg, mais booy jëm Dakar, jublu, boo nekkee Kaolack jëm Dakar jaar Tamba, doo àgg, doo àgg ba mukk. Ñun dañoo teguwul ci yoon wi, suñ teguwul ci yoon wi duñu àgg. Te loolu tegu ci yoon wi nag dafa am loo xam nit ñi la, parce que li ngay wax nit ñi léeg-léeg ils ne veulent pas de changement. Man xam naa ci dara Kaolack. Tous les jours changement boo bëgg a def, ñu ne la doo ko fi defee. Dama dëgër rek. Nga xam ne nii tey bu fekkoon tey dama nekk poste ministériel, nga xam ne bu coow amee ñëpp coow, wala ma nekk ci parti ñëpp parti, dama ñeme yenn yi. Waaye defet que man bul faale la. Waaw, li am importance ndax du lu ma neex def, ndax man lu may def sama conseil moo ma koy valider, préfet mooy contrôle légalité, kon du lu ma neex def.
Déet, bul faale, bul faale bi am na fu muy yem de. Depuis Pastef ñëw ba léegi moom.
Non, bul faale mooy lan?
Non, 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 boobaak léegi sa discours moom xaw na soppeeku. Même boo critiqué ci bëccëg bi sax, ci guddi gi di nga ci génnaat.
Pape, li ma Pape, li ma Déedéet, déedéet.
di nga ci génnaat. daal ni way dama doon wax lii rek, maak ñoom a ànd. Non, déet, boo critiqué ci bëccëg bi, ba song bi daal nga daal di reculer ci guddi gi.
Pape, Pape,
Loolu moom dañ koy gis, sëriñ.
Pape, man changé wu ma discours. Man damay seet bu baaxee ma wax ne baax na, bu bonee ma ne baax. Fii wax naa la fi lii baax na, wax naa la fi lii bon na, te loolu laa la wax te changé wu ma ko. Bi Macky Sall nekk tamit la même chose laa daan def, la même chose laa daan def. Jëlaate samay discours, su defee lu baax ma ne lii baax na, bu defee lu bon ma ne lii bon na, te loolu laay continuer, kenn mënu ma ciy dindi. Waaw, nit ki nag mënoo dëkk ci baaxul, baaxul, baaxul wala baax na, baax na. Da ngay wax baax na, léeg-léeg nga ne baaxul.
Ci plan de redressement bi, dégg naa la tout à l'heure nga ni vraiment ci.
Et c'est normal, war naa leen mën a jàppale ndax damaa ànd ak ñoom xeex bëgg changement ba gisuma lu ma xam.
D'accord. Ci plan de redressement bi, ñàkkul ni peut-être dina am lu la ci concerné, muy lu jëm ci mbiru oto yooyu nga xam ni ñu bari dañu jàppoon ni Ousmane Sonko wàññi at yi lay def waaye du ko yokk, ndax ku ne xam na ni par exemple tey réew mi, dëkk bi mi ngi ci jafe-jafe ci circulation, wàllu environnement bi ku nekk xam na ko, situation yi ci nekk, ñi nga xam ne ay concessionnaire lañ, cette classe gi nekk fii, ñu war leen gën a jàppale ci lu bëri. Ñu bëri jàppoon nañ ni contraire bi lay def, mais pas lii nga xam ni moom la ñu gis. Ndax yaakaar nga dafay am impact bu négatif wala impact bu positif?
Man ci jàppoon ne ñiy def contraire bi ci laa bokk.
Ok.
Côté boobu moom, déglu ma bu baax ma wax la, du loo xam ne nii sama gis-gisu bopp gën na. Àdduna bi dañoo nekk foo xam ne nii dañ leen wax naan fëgg jaay dañ koy tere, dañuy def lii, te lii ñuy wax oto fëgg jaay la rek. Je pense que jàppale industrie locaux yi, ay industrie nga fi taxaw, je pense que mën nañ fabriquer ay oto ci prix occasion. Bu l'état wàññee taxes yi, jàpp leen tuuti rek, dana mën a am. Te soo ko xoolee en nombre.
C'est-à-dire wàññi woon taxes yi moo gën yéegal.
Waaw, wàññi taxes yi. En nombre, nit ñi bàyyi occasion di jënd oto yu bees moo gën. Réew yi bëgg a développer yëpp loolu, parce que oto dafa cher. Oto soo xoolee oto bu ne li muy fay taxe 50 % mën na ko.
Suñ wàcce woon taxes yi, def ko ay 10 %, ñëpp danañ jënd oto bu bees, te mën nga am oto ay 5 6 millions. Parce que gis nga, dem andi oto 10 ans, lan nga koy jënde? 2 millions. Mais soo xoolee balaa mat 5 ans, da nga ci defaat lu ëpp 4 millions wala 5 millions ci ay réparation. Te je pense que maintenant banques yi ñi ngi financé. Boo amee benn revenu bu ndaw, li nga naroon di fay di dem garage moom ngay fay. C'est parce que concertation moo ci manqué rek. Mais bu ñu laajoon acteurs yi lan lañ ci bëgg, mooy yombal nit ñi ñu am oto benn la. Te loolu sax boo ko gisee du solution. Solution numéro un mooy gën a investir ci transport public. Soo demee Singapour gi may wax, man mooy sama référence, j'aime bien le dire, Singapour doo jënd oto. Singapour bu oto di jar fii 10 millions, 15 millions, foofu oto dafay jar 50 millions. Parce que avant ngay jënd oto, dañuy def appel d'offre. Dañ naan tey état bi danaan tant de oto moo fi war a yokk, 2000 oto, nit ñi jënd ay licence. Waaye nag xaalis boobu yëpp dañ koy def ci transport public. À Singapour, tu n'as pas besoin quatre, soo bëggul fumeur, tout ça, tu n'as pas besoin de voiture. Je pense que Sénégal, li ñu doon war a def mooy gën a fexe ba transport public bi gën a mën a moderniser, nit ñi bàyyi ay auto individuel. Mais buñ dugalee nit ñi ci oto, duñ am fuñ gaaree, circulation bi, pollution bi, problème. Parce que bu sa oto yàqoo, doo liggéey, yaa ngi ci garage ba. La plupart des gens su week-end ña nga ci garage.
Déet, bu oto yi baree sax, foo doon def une heure de temps, yaa ngi fay def 3 heures de temps wala
3 heures de temps, lépp compétitivité day yàqu. Moi je pense que c'est normal. Xam nga, un état gis-gisam mooy lii laa gis. C'est normal que acteurs yi tamit wax ko ne ko lii lañ gis, parce que américain de sax dafay am président Trump, gis nga bi mu jëlee jël jël, mais nit ñi dañoo wax ni mu reculer. Moi je pense que réew kenn mënu ko yor ci réew laa wax, da nga ko yor ci bu demul bu normal nga wàññi. Ndax sooy xool Yàlla subhanahu wa taala mi xam lépp, man lépp, xam li ñëwagul, boo goosee sax changement da ci am. Nit ñi di wax changement da bu njëkk dañuy jublu leen Baytul Maqdis ba mu yàgg mun a jublu leen fii. Soo amul gis-gis da nga naan lu tax Yàlla wax lii, lu tax Yàlla wax lii. Comme man dama jàpp ne doomu aadama ci changement lay évoluer. Voilà, man daal jàpp naa ne ci sama xalaatu bopp mën naa ko wax ci deux. Dama am usine bu may employé ay nit, te loolu baaxul ci usine bi. Am na yeneen usine, mais même bu ma amul woon usine, ah, nga xam ne damay xalaat xalaatu doomu aadama, loolu damay jàpp ne loolu gënul.
D'accord.
Voilà.
D'accord, mais kon yow, muy Diomaye, muy Ousmane Sonko, le président Diomaye wala.